الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi sant Yàlla, sant ko amul ab, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sëlmal ci moom ak ay saxaabaam ak njabootam ak xeetam. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen suma doomu ndey, suñu xutba tey incha Allah ñu ngi fas yéene nekk ci kàddu, kàddu baat. Suñ ne kàddu, ñaari façon la: kàddu gu rafet guy jur njëriñ, guy boole ay nit, ak kàddu gu ñaaw guy teqale ay nit, di yàq. Moo xam kàddu gu rafet la, moo xam kàddu gu ñaaw la, yitteel na Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi leen di melal ci Alquran ni su ma leen di wax kàddu, bu leen ko xeeb, kaay ma won leen kàddu nu mel. Yàlla subhanahu wa taala ni kàddu dinay defaral doomu aadama luñ koy nawe, ne def doomu aadama luñ koy xeebe. Kàddu dina boole famille boo xam ne tasaaroo woon na, waaye dina teqale famille boo xam ne bennoo woon nañu. Kàddu day yàq société, dafay defar société, waaye day yàq société. Importance boobu nga xam ne moom la kàddu ëmb, moo tax Yàlla subhanahu wa taala di waxtaan ak ñoom ci sourate Ibrahim, ci aaya 24 ak 25, verset 24, 25. Yàlla subhanahu wa taala ni kaay ma commencé leen ci kàddu gu rafet. Mu ne yonent bi: alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha saabitun wa far'uha fi sama tuuti ukulaha kulla xiinin bi izni rabbiha. Fii Yàlla subhanahu wa taala mi ngi fiy leeral importance su kàddu. Balaa ko nit a ekkati na ko natt. Yàlla subhanahu wa taala di wane kàddu gu rafet ci individu bi ak kàddu gu rafet ci société bi, wane ni kàddu googu nag, kàddu gu rafet, Yàlla ni maa ngi leen koy misaal ci garab goo xam ni amul àddina. Garab la goo xam ni dafa am reen yu xóot samp ci kaw suuf, commencé na génn rek, commencé génn ay bànqaasam. Garab gaa ngay meññ di màgg, di meññ, di màgg, di meññ, di màgg ba dugg biir asamaan. Nit ñi ci suuf di jëriñoo garab ga, picc yi di ko jëriñoo, rab yi di ko jëriñoo, ba ci asamaan sa malaaka yi sax di ko jëriñoo. Yàlla subhanahu wa taala ni boobu garab gis nañ ko ci àddina, waaye noonu mu mel, meññeent yi di dundal nit ñi, di dundal rab yi, di dundal njanaaw yi, bay dundal ci kaw asamaan. Yàlla subhanahu wa taala ne benn kàddu gu rafet, loolu mooy équivalence am, mi ngi tolloo garab googule. Garab goo xam ni bànqaas ya meññent bu ñorox ca nekk, meññent bu neexa ca nekk, meññent buy dund la ca nekk, waa suuf di ci suuf juróom-ñaari, waa ci suuf juróom-ñaari di ci dund. Garab ga màgg ba egg ci biir asamaan, waa asamaan di ci dund, ñëpp di ci jëriñoo, kenn xamul. Te garab ga du rak, garab ga du rak. Yàlla subhanahu wa taala nee na boobu façon garab Nee na moom la leen di misaal, wane ne benn kàddu gu rafet noonu la mel. Kàddu gu rafet, waa suuf seede nañ ko. Su génnee ci suuf, kàddu googu dañ koy jëriñoo, dafay defar, dafay jëriñ. Benn kàddu googu, benn kàddu gu rafet, Yàlla nee na mi ngi équivalence ak loolu. Na meññent ma am, meññentu garab gi mu wax léegi, nga xam ne dafay commencé meññ ci suuf ba ci kaw asamaan. Nee na benn kàddu gu rafet noonu lay meññ ay tuyaaba, commencé ko ci suuf ba ci asamaan. Kon Yàlla subhanahu wa taala lim ñu bëgg a wan moo di benn kàddu gu rafet mën na la dugal àjjana, dugal say doom àjjana, dugal say wayjur àjjana, dugal say mbokk àjjana, dugal sa waa dëkk àjjana, dugal sa waa réew àjjana. Ndax garab goo xam ne dàtt bi dafa nekk ci suuf, meññeent mi commencé ci suuf ba ci kaw asamaan, ñëpp di ci jëriñu. Su fekkee tuyaaba yooyu nga am, kon dafay wane ni Yàlla subhanahu wa taala nee na benn kàddu gu rafet su la Yàlla mayee ba mu nangul la ko, yow moom texe nga ci àddina, texe nga ci àllaaxira, say doom texe nañ, say waajur texe nañ, say dëkkandoo texe nañ, sa waa dëkk texe nañ, say waa réew texe nañ. Lii nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala joxuñu, jar na kon doomu aadama bi di yett kàddoom, di natt kàddoom, di defar kàddoom, di ut, di fexe di wax lu baax ba mën a am lii nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala di peesee kàddu. Kàddu gu rafet, benn kàddu gu rafet guy jëriñ te du yàq, te mu dëggu jóge ci xol, mooy seetu xol, mooy seetu bi nga xamee ni soo ko dëppee jàkkaarloo xol ba, mooy wane kon xolu nit. Kàddu gu rafet day wane xolu nit, kàddu gu rafet dafay wane jikko nit. Ku bon du wax lu rafet, ku baax du wax lu ñaaw. Ku baax mooy wax lu rafet, ku bon mooy wax lu ñaaw. Kon wax ci boppam rek mën nga ci juger doomu aadama ni kii nit ku baax la wala kii nit ku bon la, ni kii kuy defar la, kii kuy yàq la, kii nit ku dëggu la, kii seytaane la, kii naafeq la. Mu nekk kon kàddu responsabilité la. Kon liñ ciy dégg, kàddu nit soo xasee ba génne ko ci làmmiñam, moo koy identifier, mooy identifier kii ban façon la. Su waxee, su waxagul moom ump na la, waaye su xasee ba wax rek di ko mën a juger, xam ci ban type la bokk, xam ci ban genre la bokk, xam ndax jar naa àndal, xam ndax jarul àndal, xool ndax jar na jël conseil, xam ne kii jarul jël conseil, xam ne kii jar na xaritool, kii jarul xaritool, kii jar na mbokkool, kii jarul mbokkool, kii ku baax la, kii ku bon la. Moo tax benn poète bu ñuy wax Zuhair ibn Abi Sulma, bi muy dund boobu islam sax ñëwagul, moom sage la woon, ku amoon woy bu neex la. Moom am na benn vers bu mu indi, benn bayt, mu ne: lisaanul fata nisfun wa nisfun fuaaduhu walam yabqa illa surati lahmi wa dami. Nee na lisaanul fata nisfun wa nisfun fuaaduhu. Nee na doomu àdduna yépp ci àddina bi ñaar rek lañuy rawante, sa làmmiñ ak sa xol. Nee na doomu aadama ñaari xaaj la ci li muy rawee doomu aadama, làmmiñam ak xolam. Sa làmmiñ soo ko yettee ba mu rafet, sa xol nga raxas ko ba mu set, da ngay gis ne raw nga sa morom. Sa làmmiñ soo ko tilimalee ba mu tilim, doo ci wax lu rafet, sa xol nga ñuulal ko, yaay yées ci say morom. Moom la bëgg a wax. Nee na li ci des nag moom yàpp ak deret la, ñëpp a ko bokk, même rab yi sax am nañ ko. Nee na yaram wu rëy, yaram wu sew, xees, nee na ñuul, nee na gàtt, jool, amul solo. Mais ñaar yi am solo nga xam ne moom la doomu adama di yéese ci ay moromam, wala moom lay sute ci lay amee supériorité ci keneen, nee na ñaar rek la, làmmiñam ak xolam. Kon ñaar yooyu lu jar bàyyi, te ki koy wax fekkewul sax islam. Kon loolu jar na bàyyi xel. Kàddu goo xam ni xas nañ ko, balaa nga koo génne, da nga xam ne yaa ngi génne lu dangereux. Kàddu ngelaw la, air la.
Waaye moo raw bombe. Bombe day exploser, ñëpp gis ko, tiit daw, waaye kàddu suy génn kenn du ko gis. Moo tax lu dangereux la. Kàddu dafay ekkati doomu aadama ba ñëpp respecté ko, waaye kàddu dina wàcce doomu aadama ba ñëpp xeeb ko. Moo tax benn poète mi ngi wax ni: wazinil kalaama iza nataqta wala takun sarsaratan fi kulli waadin tantiqu. Nee na: wazinil kalaama iza nataqta wala takun sarsaratan fi kulli waadin tantiqu. Nee na peeseel sa wax, balaa ngaa génne wax ji, peese ko. Soo buggee wax, nee na peese ko, xool ko ban lu muy peser, xoolal poids am, ndax loo xam ne lu convenable la wala luy yàq la wala luy defar la, balaa nga koo génne. Mu ne waaye nag bul bokk ci ñi nga xam ne duñ peser seen wax, dañuy tëb rek ne ko ci rajax. Wala takun sarsar, bul nekk koo xam ni da ngay mbéj mbéji, fii kulli waadin tantiqu, xur woo dugg rek fees ko dell ak wax rek, génnaat duggaat feneen. Foo toog yaa ngay wax, foo taxaw yaa ngay wax, lu nekk yaa ngi cee dugg di wax. Nee na bul nekk kooku, parce que kooku tarxiisam dafay yomb, tarxiisam dafay gaaw. Kàddu gu rafet mooy caabi cofeel ci diggante nit ak moroomam. Yow su fekkee nga xam ne yow foo taseeg man lu rafet lay wax ci yow, foo ma wane ginnaaw lu rafet lay wax ci yow, fu ñu ko seqee lu rafet lay wax ci yow, loo ma noonu woon noonu woon, foo ekkite ñun la: ah, pourtant yow di uti ak diw, ndax diw de lu rafet rek lay wax ci yow. Foo ñëwee xas ko ñu la: ah, pourtant diw de ku jàpp njàmbaram, pourtant yow ni ko. Su yàggee da ngay wëlbati ko téye sa gémmiñ, daal di yaru, mu mujj nekk sa soppi, te pourtant sa noonu la woon. Moo tax kàddu gu rafet caabi la buy ubbi cofeel diggante doomu aadama ak doomu aadama. Kàddu gu rafet kon, ci li ma wax, mooy dafay soppi noon def ko soppe. Alquran moo ci àddu. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ak ñun ci suuratu Fusilat, ci 34eelu aaya, 35e verset, 34e verset. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi laaj ndax nit ñi dañ ko tontu. Yàlla nee na: wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llah wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Yàlla nee na: wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a. Yàlla nee na: idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaaha illa zu hazin azim. Yàlla subhanahu wa taala ne maa ngi leen di laaj: wa man ahsanu qawlan, wax leen ma rek ñiy wax ñëpp ku ci gën a rafet wax, mimman daa ila llah, koo xam ni su ekkitee kàddoom daf lay oo ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Yàlla nee na kooku ku ko gën? Fu histoire dana jóge mën la tee ngaa ragal Yàlla. Waaw, est-ce que xamoon lii nangam nangam? Yàlla nee na ñi wax ci àddina yépp kooku ci gën a rafet wax. Nee na waaye wax kese nag man duma ko pointé, man Yàlla. Wa amila saalihan, il faut mu nekk nag ku koy pratiquer aussi, ndax waxu kese boo xam ne eggul ci xol, Yàlla nee na du tus. Waaye wax dina ànd ak jëf ja. La ngay digal nit ña, nee na na nga ko mel yow, na ngay wax wax ju rafet tey def lu baax. Fii doomu aadama yi da ngay dégg ñu naan: ah, yow de, bul mel ni man. Lu tax du kon kay, kon baaxul, kon kay jarul nga koy wax. Su fekkee yow xam nga lu baax li nga ko bëgg a wax ba noppi te ne bu mu ne mel ni yow ndax yow da ngaa bon, kooku kay jarul nga koy wax dara. Mais yow da nga ko war a mel ba noppi doo ko ciy oo. Moo tax Yàlla ne: wa man ahsanu qawlan mimman daa ilallahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Yàlla subhanahu wa taala nee na su sa wax rafetee, na sa jëf rafet. Su sa jëf rafetee, na nga fexe ba xam ne ci jullit ngeen nga bokk. Bul nangu kenn raw la ci wàllu Yàlla. Yàlla nee na: wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a. Nee na benn combat ngi ni taxaw, mooy lu baax ak lu bon. Nee na lu baax toujours mooy daan, góorgóorlu ci lu baax. Yàlla ne: idfa billati hiya ahsan. Nee na koo ko seqal, seetal na mu gën a rafete nga seq ko moom. Nee na soo ko defee, Fa iza lazi baynaka wa baynahu adawa, di nga fekk koo xam ne sa noon la woon, ka annahu waliyyun hamim, mu mujj nekk sa soppe. Waaye Yàlla nee na wa maa yulaqaaha illa lazina sabaru. Kooku ku amul patience, ku mënul muñ, koo xam ne àndul ak sagoom du ko mun. Waaye wa maa yulaqaaha illa zu hazin azim. Cër ku Yàlla cëral moo mën a toléré, moo mën a muñ, moo mën a jàpp njàmburam. Su ko defee, nañ xam ni kàddu bi war a génn ci làmmiñu doomu aadama mooy première brique bi nga xam ne moom lañ teg, première pierre bi nga xam ne moom lañ nar a fondement individu. Individu soo ko bëggee tabax, yaa ngi gis première brique bi mooy kàddu gu rafet. Su ne tëll ñëw ci àddina, noddal ci lam na lopp ndeyjooram, wan ko ni ko Yàlla kenn la, yonent bi moom lañ yónni, déglu li ñu wax. Li xam ci nopp càmmoñ bi, wan ko ne ko Yàlla rek a fi ne. Na kàddu yooyu jiitu ci noppam. Sooy julli, ekkati sa kàddu ni allahu akbar, Yàlla rek a fi ne. Sooy sëgg neel allahu akbar, Yàlla rek a fi ne. Soo sëggee neel subhanallahi, subhana rabbika, subhana rabbiyal azim, kii nga xam ne moom laa tudd moo gën a sell ci lu mën a doon ci àddina. Soo dëppee sa jëba sëgg, neel subhana rabbiyal ala, maa ni maa ngi tudd sellu koo xam ni ñun ñëpp moo ñu tiim, amul kenn koo xam ni am na dara ji jim ànd. Su sa doom demee ba fer ba màgg ni la: "Papa, lii ngay wax nii lan la?" Nga expliqué ko, wan ko ni ko yii ay kàddu la yoo xam ni moo lay liéné ak sa borom, moo lay sauvé, mooy sauvetage bi nga xamee ni dañoo war a dee, war a dugg àjjana wala safara. Kii mooy laissez-passer bi nga xam ne ci ngay jaar pour dugg àjjana. Loolu dafa am solo. Su ko defee, kàddu gu rafet kon mooy première brique bi nga xam ne moom la ñuy tabaxee individu, mooy première brique bi nga xam ne moom la ñuy tabaxee famille. Famille suñ ci nekkee, pour mu suudewu seen biir, il faut mu nekk kàddu yoo xam ni dafay nekk kàddu yu sell, yu set, jóge ci ñu sell, ñu set. Luñ gis luñ xamul, ñu oo ña nga xam ñoo ko seq, wax leen dëgg, waxtaan ak ñoom, teg leen ci yoon. Su ko defee, famille boobu day nekk famille bu am sutura, famille bu am teraanga, famille bu am tolérance, famille bu nar a tekki. Su ko defee, famille boobu su fekkee am na ay moromam, ñooy composé société. Société bi su fekkee nga xam ne famille yëpp dañoo baax, dañ naan société bu baax ngi nii, dëkk bu baax ngi nii, nit ñu baax ngi nii. Yàlla subhanahu wa taala nii la ñuy joxoñee ci wàllu su fekkee bëgg nañ tabax nit, fan lañ koy aw? Suñ bëggee tabax famille, fan lañ koy aw? Suñ bëggee tabax quartier, fan lañ koy aw? Suñ bëggee tabax société, fan lañ koy aw? Su ko defee, kàddu gu rafet mooy ordonnance bi nga xamee ni moom la ñu war a faje ki nga xam ne xolam dafa am nooneel ak keneen. Mooy ordonnance bi nga xamee ni moom la ñu war a jënd pour faje ko ki nga xam ne dafa raciste, ki nga xam ne affaire ethnie la gëm, ootewu wàllu askan, raciste, di gis sa bopp, di fëgg dënn, man séeréer laa, man olof laa, man tukulóor laa, man nangam laa, man nangam laa. Loolu li nga xam ne moo ko nar a dindi, kàddu gu rafet moo koy dindi. Suñu wax nga ne ko waaye ñun ñëpp benn lañ. Aliyun waxoon na, xaw ma Umar, yàgg na: Annaasu min jihati tamsili akfaa'u, abuhumu aadamu wal ummu Hawwaa. Waaw, nit ñëpp a yem, ndax koo ci dàqe fa muy teeri mooy ci maam Aadama ak Awa, kon kenn gënul kenn. Kàddu yooyu il faut ñu koy jox nit ñi, ñu xam ni ñu ñëpp a yem. Su ko defee dina dindi li ñu tuddee racisme, na dindi li ñu tuddee maanaam nooneel, na dindi li ñu tuddee keñaan. Mais nag ordonnance bi, pharmacie bi ñu koy jëndee mooy pharmacie bi nga xamee ni ñu ngi ko tuddee dëggu ak sellal ak gëm Yàlla. Wax joo xam ne dëggu woo ci amul njëriñ, wax joo xam ne sellul amul njëriñ, wax joo xam ne gëmoo Yàlla, boole woo ci Yàlla amul njëriñ. Moo tax bëri na ñuy wax nga wëlbati ko bàyyi ko fon ko ginnaaw te xam ndax xam nga li muy wax ni gëmu ko, li muy wax ni du ko def. Kaddu dafa nekk grade bi gën a fort ci doomu aadama. Balaa la président de la République di takkal grade, ne la Yàlla takkal grade ci say melokaan, ne yonent bi kontaan ci yow.
Su ko defee, su fekkee nga xam ne nag yaa ngi jéem a wax lu rafet te fekk gëmoo ko, sellaloo, du paasewul sa làmmiñ, na nga xam ni danger la, poson la ci individu bi, ci yow sa bopp, poson la ci société bi. Moo tax ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu bañ ñoo teg fitna, parce que teg fitna mooy di oote loo xam ni gëmoo ko. Su ko defee, kooku mooy xutba bu njëkk bi. Xutba bu ñaareel bi, dañuy wane ni Yàlla taxawee ci kàddu gu rafet, dañu ci indiqué, noonu la taxawee ci kàddu gu ñaaw, dañu ko moytuloo. Yàlla wax na ci Alquran, ci même saar bi, même verset bi, ci sourate Ibrahim, Yàlla subhanahu wa taala ni: ni ma leen joxe woon misaal ci kàddu gu rafet, noonu lay taxawee jox leen misaal ci kàddu gu ñaaw ba ngeen mun koo moytandiku. Yàlla subhanahu wa taala ni: wa mathalu kalimatin xabisatin ka shajaratin xabisa ijtussat min fawqiha ma laha min qarar. Yàlla subhanahu wa taala ni: tey ma wax leen kàddu gu ñaaw nu mel. Kàddu la koo xam ne gu bon la, dafa mel ni garab gu rëy, gu diis, goo xam ni dañ koo teg ndànk rek ci kaw suuf, mu tiim ay nit, tiim ay kër ak i bànqaasam. Garab googu, ngelaw lu ñëw rek mun na ko ëf mu daanu, nit ku ko laal mun na daanu. Su ko defee, su daanoo, mi ngi daanu ci kaw nit ñi wala mu daanu ci kaw taax yooyu. Nit ñi mu daanu ñëpp dañuy dee, waaye taax yi mu daanu yëpp dañuy màbb. Yàlla subhanahu wa taala ni: gis nga boobu musiba, garab googu di ko def noonu, garab gi nga xam ni dafa rëy ba noppi te amul reen, nee na kàddu gu ñaaw noonu lay def ci biir société. Dina fekk sang ñu yàq deram, nañ fekk jàmbaar ñu yàq deram, di nga fekk koo xam ni kàddoom nar na ko dugal safara. Su ko defee kon Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñuy wan ni kon nañ moytu garab googu de. Garab googu mu melal ko nag ci kàddu, ni kàddu gu ñaaw dafay yàq relation diggante doomu aadama ak doomu aadama. Da nga gis ñaar ñu xaritoo, biig lañ teqali ko, kenn ku nekk tàpp sa morom, ku nekk ñu bokk doo reer, ñu xëy 10 heures ñu tasewaat, mu nuyu ko, mu sànni loxoom, parce que diggante bi am na ko fa aw ba yàq na xelam. Nga gis ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, kenn ki géré ko parce que moo ko mun, ñu aw ci noppam ba tax mu gedd ko. Da ngay gis ni yooyu mooy yées gi nga xam ne garab goo xam ne su daanoo ci ay nit rey leen, su daanoo ci taax toj ko, yàq valeur ya. Nee na kàddu gu ñaaw ni loolu di yàqe pourtant ci wàllu physique, pourtant noonu la kàddu gu ñaaw di yàq ci wàllu moral. Kàddu gu ñaaw dafay indi sikk, dugal ko ci ñaar ñoo xam ne xaritoo nañ, benn mu nekk doom ak baay, benn mu nekk doom ak yaay, benn mu nekk jëkkër ak jabar, benn mu nekk dëkkandoo, benn mu nekk ñu bokk atelier. Kàddu gu ñaaw dina ñëw féewale leen, fexe ba indi kenn ki sikk, dootu ñemee teeti. Français nag def na ko élément, yenn ci terme français dañ naan diviser pour régner. Su fekkee nga xam ne da nga bëgg a régner, da ngay fexe ba diviser les personnes. Soo def kenn ku nekk nga dee ko, ñu su ko defee ñu kiyante ci nga leen di mën a yilif. Waaye kooku islam gisewul noonu. Islam nee na looy dugg, dugg ci dëgg, looy wax, wax ko ci dëgg. Suñ la ko miinee rek, macha Allah, day daal di nekk loo xam ni dafay kii. Kaddu gu ñaaw bokk na ci lu ñu tuddee fen. Fen nag dara gënu ko dangereux, parce que fen mooy confiance boo jox doomu aadama ni ko nangama ci place nangam ci nekk fa. Trahison la. Moo tax yonent bi nee na bokk na ci éléments yi nga xam ne su ko nit yoree nga xam ne fenkat la, na nga jàpp ni am na benn signe ci wàllu naafeq. Kaddu gu ñaaw dina puus nit mu nekk rambaaj, ñëw wax ne ko: yow de soo xamoon ne diw mel ci yow di nga ko moytu, te fekk pourtant pour jaxase leen rek la. Donc comme ni nga xamee ni garab goo xam ne dafa njool, rëy, tiim ay doomu aadama te amul reen, taxaw taxaw bu baax, tiim ay kër, ni muy yàqe, Yàlla subhanahu wa taala nee na kàddu gu ñaaw noonu lay yàqe ci biir famille, noonu lay yàqe ci biir société, noonu lay yàqe ci biir àddina bi.
Mi ngoog, kàddu gu ñaaw amul place ci diine, kàddu gu ñaaw amul place ci coutume, ci aada, kàddu gu ñaaw amul place ci nit ki koy wax, kàddu gu ñaaw amul place ci société. Kàddu gu ñaaw yàq rek. Su ko defee ñu tëj suñu waxtaan, ñu wax ni tarxiis bu làmmiñ tarxiis moo gën a dangereux tarxiis bu tànk tarxiis. Te pourtant tarxiisu tànk dina tax doomu adama damm, ñu yóbbu ko, ñu tabax ko, léeg-léeg sax mu jaare fa lafañ. Nga xam ne kon loolu ci wàllu physique lu garaaw la. Waaye arab nee na boobu pourtant moo gën a oyof tarxiisu làmmiñ. Làmmiñ nit dina ci génne loo xam dañ koy xoole ba yomal xiyaam, mu dee ñu koy xoole ay doomam ba yomal xiyaam, mu dee ñu koy xoole ay sëtam ba yomal xiyaam. Moo tax lu jara respecté la, lu jara respecté la. Balaa nga koo génne, na nga ko natt. Su ko defee, foofu la ñuy em ci xutba ñaareel bi, wane rek ni nit ñi seen wax bëri na, seen jëf néew na. Te pourtant seen jëf bëri, seen wax néew lañ soxla woon. Ndax wax ju bëri, ndax wax dafay tarxiis, wax dafay tarxiis, te su tarxiisee mun naa gaañ. Choc bi gën a garaaw mooy choc boo xam ne jóge na ci làmmiñ. Ndax choc boo xam ne dafa jóge ci paak mun naa wér, bu jóge ci jaasi mun naa wér, waaye bu jóge ci làmmiñ du mos a wér. Moom dafay bàyyi lëgët goo xam ne foo ko xool xool borom. Su ko defee ñuy natt suñu wax. Ñii nga xam ne ñu ngi woon ci politique, génn nañ ci jàmm. Maa ngi ñaan wax yi ñu doon wax ci terrain bi, yi ñu doon wax ci kër yi, yi ñu doon wax ci meeting yi, Yàlla na fekk doon nañ ko peese ba ndax suba ak jàmm rek mu jeex takk. Kenn ku nekk des ak la mu dégg ci moromam. Des na nag bu ko gën a garaaw, mooy fii ñu séddale xob yi di ko joxe. Suñ ko nañ xam ni ki war a gañe, Yàlla jox na ko ko bu yàgg, bu yàgg la ko Yàlla jox. Waaye ñun ñoo xamut, parce que Yàlla neen: tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Nee na man maay joxe nguur, damay seet ki ma neex rek ma jox ko, ki ma neex ma xañ ko, toog di ko xool. Waaye damay def ba yàgg ma rocciwaat ki ma ko joxoon, jox ko keneen. Kon du carte yi ñooy joxe, waaye dogal Yàlla mooy joxe. Waaye nag def ni su ngeen yënguwul du ma def dara. Moo waral campagne bi, moo waral intixaab bi. Ñu ànd ci gëm Yàlla, xam ne su fekkee Sénégal la, ndam li Sénégal lay des. Su fekkee Gandiaye la, ndam li Gandiaye lay des. Ñun ñëpp ay mbokk lañ. Su fekkee pour def la, defar la, ah, kaay ma defaral la rek, jarul xuloo, kaay ma defaral la, jarul xeex. Su fekkee dëgg la ci yow, nga ni li ma bëgg mooy defaral intérêt pays bi. Su fekkee dem nga ba ñàkk ko te da nga sérieux woon ci loolu, da nga naan alhamdulilah rabbil alamin, xam naa li tax Yàlla xañ ma ko, xam naa ne dama naroon def njaaxum. Noonu la jullit di gisee, noonu la jullit di defee. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, hamdan kasiran tayyiban mubarak. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad, sayyidi wa habibi wa shafi'i wa nuri qalbi, wa ala alihi tayyibin tahirin wa ashabihi nujumil umma wa man tabi'ahum bi ihsanihim ila yawmi ddin. Ibadallah, خطبتنا اليوم تدور حول الكلمة، لأن الكلمة صنفان: كلمة طيبة وكلمة خبيثة، وكلا منهما مثلهما الله في القرآن الكريم تنبيها لهم أهمية الكلمة، مدى إصلاحها أو فسادها على مستوى الفرد والجماعة. بدأ الله بالكلمة الطيبة وقال في سورة إبراهيم آية 24 و25، قال تعالى: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. هنا يبرز الله سبحانه وتعالى أهمية الكلمة الطيبة على مستوى الفرد وعلى مستوى الجماعة، أنها على مثابة شجرة خيالية لم توجد في الأرض الواقع، شجرة عروقها ثابتة داخل الأرض، متمسكة قوية، لها فروع مليئة بأثمار ناضجة حلوة نافعة لأهل الأرضين السبعة والسماوات السبع، ينتفعون بها ولا تعرف نهاية.
Qaala taala: inna masala kalimatin wahidatin tayyiba ala masabati hadihi shajara min almanfaa. Yaktasibu al insan min kalimatin tayyibatin wahida ma yuadilu samrata shajaratin muntaliqa min al ard ila anani sama bi asmariha. Falkalima at-tayyiba mir'atu qalbi al insan wa mir'atu akhlaqihi. Bi ixraaji kalimatin nafhamu minhu bi ay nawin huwa. Qaala ash-shaa'ir al-arabi Zuhayr ibn Abi Sulma qaala: lisaanul fata nisfun wa nisfun fu'aaduhu wa lam yabqa illa suurata al-laxmi wa dami. Falkalima xatira, imma tarfa'u al-insaan ila darajati al-ihtiram aw tunzilahu ila asfali saafilin. Wa lizalika yaqulu ash-shaa'ir al-arabi: wazin al-kalaama iza nataqta wala takun sarsaaratan fi kulli waadin tantiqu. Falkalima at-tayyiba miftaaxul wudd bayna al-mar'i wa xayrihi. Alkalima at-tayyiba tuxawwil al-adu min adawatihi wa sayyaratuhu sadiqan lahu xamiman. Wa haza qawlullahi subhanahu wa taala fi surati Fussilat, al aya 34: wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqaaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaaha illa zu hazin azim. Falkalima tayyiba ula labinatin li binaa alfard alxayr walmujtama alxayr. Alkalima insan, wa zalika xatarun ala alfard walmujtama maan. Qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam daa'iyan li rabbihi: allahumma la taj'alna fitnatan lillazina kafaru.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.